Salaamaaleykum internetu Feeling Dakar, dal leen ak jàmm ci les actualités les plus marquantes de la semaine. Dañ koy dooree ak combat Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2 bi nga xamante ne nii Gaston Mbengue daal dina koy taxawal. Combat boobee nag nekk combat revanche ci seen diggante, ba tax na sax combat boobee daal nañ koy fas yéene bëree jee foofee ca Gambie, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di sunu lamb. Waaye nag combat boobee, gannaaw signature bi bañ ko amalee ba noppi rek, kii di Ketchup nag moom otom boobee dafa daal di lakk. Ci noonu sax moom moo daal di publier photo yi di wax rek ni que moom moomee mu ngi sant Yàlla bu baax, gannaaw ba nga xamante ne nii mënoon na gën a métti, waaye alhamdulilah ba nga xamante ne ni oto boobee moom moo lakk rek. Oto bi nag ab matériel la te moom moomee moo ko jënd, ba tax na sax moom Ketchup moomee ñu koy masawu bu baax a baax. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy daal di dugg ci polémique tamit bi nga xamante ni nii daal di woon dox ci diggante Ousmane Noël Dieng, gannaaw kàddu yi nga xamante ni nii daal di woon na ko yëkkati jëmale ko ci journaliste bi di Pape Djibril Fall. Ci noonu sax ñu gis boobu ba tey Pape Djibril Fall moom nag àddu ci benn yoon, waaye nag moom Ousmane Noël, gannaaw kàddu yi nga xamante ni nii daal dina koy yëkkati di wax rek ni que kii di Pape Djibril moom kàddu yi mu yëkkati woon ci lu ñeel moto Jakarta yi foofee ca Kaolack nag, loolee àndu ci, ndax nag loolu mënul participer ci li nga xamante ni moom moo di économie. Ci noonee sax Ousmane Noël daal di koy xamal rek ni que ñoom ñooñee nga xamante ni ñoo yore yooyu li Jakarta, ñoom nag dañuy daal di joxe li nga xamante ni moo di dépense chaque jour, dañuy tabax kër ak li ni mel. Moom nag Ousmane Noël ay jamono nag bokkoon na ci Pirate de Jëppal. Vidéo yooyee nag la ñu daal di andiwaat gannaaw ñu gis ci réseaux sociaux yi rek ñuy publier yooyu la vidéo ak li ni mel. Ci noonee moom Ousmane Noël sax Feeling Dakar daal di woon na koy dalal, muy andi ay leeral ci lu ñeel vidéo yooyee, di wax rek ni que moom mësul nekk fecckat, moom dafa daal di nekkoon ca Pirate de Jëppal rek, moom moo nekkoon directeur bi. Ci noonee sax gannaaw ba nga xamante ni art bi dafa yaatu rek ba ñu tourné clip boobee, moom tamit mu daal di jug, daal di yéeg ci kaw table bi, daal di wone boppam. Waaye nag moom nekkul ab fecckat benn yoon, waaye nag loolee daal di nay nekk la nga xamante ni nag daal di na koy jural ay xas ak ŋàññi, ndax nag am na ci ay internet yoo xamante ni nii dañoo daal di dem bay jël ay bay def ay vidéo sax di xas ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Noël ak di ko yàq lu nekk. Waaye nag ci loolee ñu gis tamit ñoo xamante ni nii dañoo daal di jël défense su kii di Ousmane Noël, ku ci mel ni Ketchup tamit ak 6000, ñoom ñooñee ñëpp dañoo daal di jël défense su Ousmane Noël. Ba tax na sax moom Ketchup moomee, gannaaw ba mu yëkkatee ay kàddu di défendre Ousmane Noël moomee, loolee tamit daal di koy jural ay xas ak ŋàññ ci li nga xamante ni moom moo di réseaux sociaux yi. Bu ñu noppee ci loolu, dañuy daal di wax ci coow li nga xamante ni daal di woon dox ci diggante Atepa Goudiaby ak Aby Ndour. Ba tax na nag gannaaw ba ñu amee coowal yoon, ba tax na sax kii di Aby Ndour yoon daal di koy condamné à 3 mois yoo xamante ni nii ak sursis lay doon, waaye tamit nag ñu daal di ko ci tegal 100 000 yoo xamante ni nii da koy am, da koy jox ki nga xamante ni moom moo di Atepa Goudiaby, waaye tamit nag ak 10 millions yoo xamante ni nii dommage ak intérêt lay doon jëmale ko ci kii di Atepa Goudiaby. Waaye nag moom Atepa moomee loolee mel na ni kontaanu ci benn yoon, ndax daal dina xamal rek ni que wàllum yoon boobee lu mu ko yàqal nag dafa bëri lool. Tuuma yi nga xamante ni nii kii di Aby Ndour daal na koy yëkkati teg ko ci kawam, lu mu ko yàqal dafa bëri sur le plan international. Nag moom moomee deram dafa daal di yàqu. Mu daal di ci xamal rek ni que loolee lu mu ci ñàkk dafa daal di bëri lool. Bu ñu noppee ci loolu, ñu wax tamit ci beneen actualité boo xamante ni nii daal dina fës lool ci biir semaine bi, muy benn femme malienne boo xamante ni nii dafa daal di accoucher ndo neuf bant. Ci noonee nag loolee nekk benn article bu fës, ba tax na sax moom femme boobee nga xamante ni nii foofee ca Maroc la daal di accoucher wee. Kii di papay xale yooyee nag nga xamante ni mu ngi Mali, di adjudant Kader Arbi, moom nag dafa daal di wax rek ni que Mbégte la àndal ba mu yëgee nouvelle boobee, ndax nag ñëpp ñu ngi koy woo di ko félicité ak li ni mel, même ba ca président ba sax daal dina koy woo. Mu nekk loo xamante ni nii nag même ba ci journaux yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca bitim réew sax ñu ngi koy waxtaanee. Mu nekk nag loo xamante ne ni daal dina raar lool, ndax ñu koy gis koo xamante ni nii daal di accoucher ndoo neuf bant. Ñu wax nag ci ki nga xamante ni moom moo di Pape Mbaye. Pape Mbaye nag, gannaaw ba mu nekkee foofee ca États-Unis, Atlanta, moom nag fan yi ñu génn dañoo daal di waxoon rek ni que dañ ko daal di agressé, daal di koy dóor six balu fital, ba tax na sax ñu daal di waxoon rek ni que dafa nekkoon ci diggante dundu ak dee. Waaye nag Pape Mbaye moomee moom en personne dafa daal di def benn vidéo di démentir yenn ci ay information yi nga xamante ne ni ay yéenekaay daal nañ ko woon bind ci moom. Ba tax na sax moom Pape Mbaye moomee dañuy daal di teewlu rek quelques kàddu yu ndaw yi nga xamante ne nii daal di woon na ko yëkkati ci benn vidéo.
Comme bi gars yi déggee ni ah Mbaye day agressé nañ ko, comme ni ko journal yi bindee rek, journal yi nga xam ne wax ju rëy rek la ñuy wax, bind Mbaye dóor nañ ko juróom benni bal, ñii naan Mbaye dóor nañ ko 10 bal, Mbaye yaa ngi dans le coma, Mbaye yaa ngi nangam lu ne. Waaye sant Yàlla, ndax ku siiwul kenn du la tudd, te nit ki loo dem ba di ko nettali rek jig na la, macha Allah. Waaw, ñi ñaa ngi doon wax lu ne naan Mbaye dañ koo agressé, jël nañu bagaasam yi, këram lañ ko fekk, te xamuñ ci dara, ndeysaan, kenn xamu ci dara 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 dara. Bi loolu amee nag ñu bari dañoo jaaxle, comme ni may wax ne man awma ay noon, man ay soppe rek laa bari. Samay soppe jaaxle nañ parce que site internet yi bu ñu bëggee nit ñi seetaan seeni vidéo dañuy bu ñu bëggee nit ñi seetaan seeni vidéo dañuy dugal titre bu rëy mbaa ñu bind lu rëy. Waaw, dem nañu ba bind inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yàlla suñu borom bi ne leen inna lillahi wa inna ilayhi raaju dund. Waaw, loolu ma koy sante Yàlla suñu borom bu tedd bu bari yërmande bi, ndax lu ne wax nañ ko. Mbaaye dañoo ñëw këram, jël nañ takkaay mi, jël nañ jamaa mi, dañ koo sadab, dañ koo agressé, dañ koo raab, dóor nañ ko juróom benni bal yi ci ndigg yi ci tànk yi, te Yàlla mi ñu tiim xam nañ ni loolu yëpp du dëgg. Waaw, accident nag am na, te Yàlla lu mu dogal moom kenn mënu ci dara, ndax li may wax toujours ne man duma malaaka, duma jinne, duma rab, jaamu Yàlla suñu borom dong laa. Te koo xam ne yoroo sa dund, sa dund ngi ci loxoy suñu borom bu tedd bi nga xam ne mooy dogal li war a am. Tabar fakàlla, macha Allah, lu Yàlla dogal ci yow da nga koy nangu. Waaw, li am nag du dara. Benn xale bu góoru américain, comme dama bëgg a leeral rek pour ñi nga xam ne ndeysaan ñi ngi jaaxle, parce que chaque jour nit woo ma ne ma: "Mbaye, dégg naa dañoo jël sa or yi, dañoo jël sa bagage yi, dañoo jël sa lépp." Sénat bi nag loo ciy wax day leer, parce que samay nawle laa fi dëkkal, ñu nekk Atlanta, ñëw seet si ma. Waaw, ma nekk ak samay yaay, nekk ak samay xarit, nekk ak samay nit, ñu fekkee li xew, fekkee lépp. Waaye ñi nga xam ne dëkkuma ak ñoom Atlanta te ñuy sama nit te jaaxle ni ne léegi rek laa am ku ma woo, ndeysaan, jaaxle.
Ci li nga xamante ni moo ñeel actualité yi ba tey rek, kii di Ndeye Gueye ak Baba sax, ñoom ñaar ñooñee daal di woon na am ab discussion boo xamante ne nii daal di woon na leen soxal, discussion boo xamante ni nii dafa daal di fuité ci réseaux sociaux yi ak site internet yi. Ci noonee nag ñoom ñaar ñooñee ñuy sànnante ay kàddu gannaaw coow loolee. Li ko sabab rek moom moo di 20 000 francs. Gannaaw coow loolee, lu ko sabab rek moom moo di 20 000 francs. Ba tax na sax kii di Ndeye Gueye daal di woon koy yëkkati ay kàddu jëmale ko ci moom. Baba tamit waxee noppi. Baba sax daal dina defaat beneen vidéo di jéggalu ki nga xamante ni moom moo di Ndeye Gueye, di ko wax rek ni que moom sax xamul naka la def ba yooyu les audio daal di tasaaroo. Waaye nag moom Ndeye Gueye, waa Feeling Dakar daal di woon nañ koy dalal, moom sax daal dina leeral li nga xamante ni moo di coowal 20 000 francs yooyu, di wax rek ni que moom daf ko daal di bindoon ci statut am rek di foo, di wax rek ni que ay waay ku may may 20 000 francs. Moom nag loolee da doon foo rek, ñu daal di koy capturer, daal di koy tasaare ci li nga xamante ni moom moo di réseaux sociaux yi ak li ni mel.
Dañ may tooñ, mais des fois samay xarit la ñuy doon, parce que ndeysaan Lu ma man dama am ay journalistes yu bari yu ma xam sama statut. Moo tax chaque jour rek lu may dugal dama koy xam. Parce que démb maa ngi dugal, maa ngi tooñ rek, tooñ, dugal sama statut: ay waay, ku may may 20 000 francs. Ñu capturer ko, am ku ko capturer, wax bind Ndeye Gueye kon perte na nii bay am problème mu 20 000 francs. Te barki démb mu jugee ci ay jàng ñu may. Non, man c'est juste que pour dama doon fo. Dama doon fo rek pour ambiance. Comprendre nga, pour tooñanteeg sama gaay, mais du dara. Defe naa ni 20 000 francs fu mu ma fekk fa la may bàyyi. Barke Cheikhul Khadim. Dafa am yoo xam ne yanul maanaa sax ba nit ñi di ci commentaire, di ci wax n'importe quoi, mais jéggal naa ko ci xol bu sedd guy. Ki ko def moom xam na ma, xam na ma baax a baax, xam na li ma capable. Moom xam na li ma capable, moom ko def xam na li ma capable bu baax, ndax maa gën a teng. Waaye dafa fekk gaynde guy nelaw mu di ko yee. Ma dafa am ñu ma xam ne dama leen a rus, ñu woo ma, ñaan ma, ma bàyyi. Mais këram laa ko doon fekk ci mu xam ni ceddo bi jóg na, parce que loolu tooñ la. Benn jour dama dugal ci sama statut alalu ku sàggan ku farloo koy for. Ma focc noonu quoi, toog sama tuuti ci fa noonu rek, ñu dugal ko statut, ñu dugal, ñu capturer waat sama statut, dugal ko ni Ndeye Gueye dafa am problème ak jëkkëram. Yàlla mi ma tiim xam na ni sama jëkkër musuma kalaame ak sama papa, musuma taxaw sama papa kalaame kook sama jëkkër. 6 ans de mariage ba léegi musul am. Donc yenn yi bu ma koy dégg, ça fait mal quoi. Nañ ma bàyyi comme ni ma ko waxee woon encore une fois, nañ ma bàyyi ngir Yàlla ak jëmmi Seydina Muhammad, ma sëy sama sëy. Ndëgam bi ma sëyul woon dañ ma doon yàq lu ne. Léegi maa ngi jàpp ci Yàlla, toog di sëy sama sëy, bëgg sama jëkkër, fonk ko, mu bëgg ma, fonk ma. Nañ ma bàyyi ma sëy te Yàlla tax. Parce que yii nii dafa terre à terre quoi, seen affaire yi ñuy def. Comprendre nga? Amul chance. Boo sëyul ñu ne la wax la wax bu ñaaw, nga sëy ñu tegal la fa dara, dafa am problème am ak jëkkëram. Non, man je suis bien là. Nañ ma bàyyi nag bu ñu bëggee jàmm. Te yéen nag xam ngeen ma baax, xam ngeen li ma capable, xam ngeen li ma sañ, xam ngeen lu ma sañul.
Ndeye, suñu internet yi ngay tëkku nii yow tamit.
Non, tëkkuma benn internet, barke Cheikhul Khadim. Mais dañuy waxtaan rek, mais ñi may waxal bu ñu seetaanee dinañ xam ni ñoom ñoo moom wax ji.
Wayu.
Ah, jugal nga ñibbi, émission bi jeex na.
Dañuy jeexalee actualité yi nag ak Carnet Rose, daal di koy njëkkee ak 10 000 problèmes. Moom 10 000 problèmes nag, Mohamed Fall moom daal dina jël soxna ci alxames bi. Moom nag 10 000 problèmes, ki mu jox xolam rek mu ngi wuyoo ci turu Awa Seck Ndiaye. Ba tax na sax Awa Seck Ndiaye moomee nga xamante ni nii moom ca Espagne la nekk, 10 000 problèmes moom la daal di jël soxna. Ba tax na sax ñoom ñaar ñooñee ñu leen di félicité bu baax a baax, di leen ñaanal sëy bu barkeel ak njaboot bu barkeel.
Ci followers Mouhamadane Fall, alias 10 000 problèmes.
Tey
Waa Jamra, waa Jamra, ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel ci weer bi tedd bi. Ma di leen yëgal ne nag gan gu mag a mag a mag a mag tey moo ñu def une agréable surprise, ñëw ziar si ñu ci shahru Ramadan di weer bu tedd bi, muy Mouhamadane Fall, te ngeen gën ko xam ci 10 000 problèmes. Man jàpp naa ne nag 10 000 problèmes yi wàññeeku na, comme que soxna Awa Seck ñëw na wettali ko ci. Te alxayri jib na seen biir.
Dafa leer.
Léegi ça fait 10 000 problèmes moins un.
Macha Allah, jazakallahu xayran.
Yàlla na jëm kanam.
Maam Maxtaar bu jam la, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar.
Di kontaan, xam nga, si ñëw bi ma ñëw fii seet si la.
Ñoo ko bokk.
Parce que te kilifa nga. Nitu diina nga.
Waaw.
Nitu lislaam nga. Ndax inna diina indallahi lislaam.
Dëgg la.
Yàlla na la fi Yàlla bàyyi si barke yent Yàlla Muhammad.
Allahumma amiin.
Mais na monsieur le président tamit na la gën a jàppale, na la gën a respecté, na la gën a teg si yoon, na la gën a jox ses droits, parce que yow da nga bokk si ñi nekkal fii l'islam.
Dëgg la, jërëjëf.
Maanaam ko représentant de l'islam.
Dëgg la.
Ndax shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa al malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti.
Dëgg la.
La ilaha illa huwa al azizul hakim. Inna diina inda Allahi l'islam. Mais kenn bonul.
Dëgg la.
Ñàkk moo bon si doomu aadama, mais kenn bonul. Te ku mën nga dimbali nit ki, ndax wa maa umiru illaa li yaabudullah.
Macha Allah.
Yàlla dañu wàcce fii ngir ñu jaamu ko. Dañu jàppante. Comme ma Matar ni ma bëggee, mu bëgg keneen, keneen bëgg keneen, moom daf may woo di ma dimbali, di ma ñaanal. Yéen a gis, jox na ma alxuraanu karim, kaamil la ma jox, téere.
Indi kaamil.
Waaw, barke yent Yàlla Muhammad. Te loolu tamit xoolal yombul.
Li ma ci bëgg a dolli moo di ñu bari dañ may laaj yow lan moo xew sa diggante 10 000 problème.
Parce que ay
Ma ne leen Yàlla léeg-léeg muy boole ay nit te du leen tàggoo.
Yàllaa Waaw, loolu alxuraan la.
te léegi nag man dama ci am preuve. Ndeke Moom moo ma gën a sori ci alxuraan.
Non, man kay maa ngi sa gannaaw.
Dégg ngeen ko sànq.
Maa ngi sa gannaaw ak alxuraan
Dégg ngeen ko sànq ci kii nu mu tuddati, saar bi nga jàng après.
Alif laam mim.
Alif laam mim zalika.
Maa ngi sa gannaaw, maa ngi sa gannaaw.
Wax ko façon boo xam ne da ngay defe ne xaalim pire Ma di leen yëgal ne nag kii Malgré simplicité nii, taalibe la de.
Maa ngi sa gannaaw. Jaal xaq. Yàlla baax na.
Taalibe ak xan te xaalimu alxuraan la. Malgré simplicité am, xol bu rafet la am nag.
Cheikh bi, maa ngi lay ziar.
Loolu ma mën naa ko seede.
Kontaan naa trop.
Dama bëgg nag yéen followers yi ngeen gën ma ko fonkal, gën ma ko jàppal.
Jërëjëf.
Waaye surtout, surtout, surtout ci weer wu tedd bii ngeen gën ko di ko ñaanal, ndax ñëpp a soxla ñaan.
Macha Allah.
Ñun ñëpp amee ay nattu.
Yàllaa ko wax.
Ñii Yàllaa ngi leen di nattu ci wéradi, ñii Yàllaa ngi di nattu ci ñàkk, ñii Yàllaa ngi di nattu ci coow. Moom nag bayre bukki la am, moo tax mu bari coow, waaye xol bi dara néew ci. Day leen ko ñaanal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok, baax na. Kon nag salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, bon Ramadan.
Barakallahu fiikum, Yàlla leen Yàlla sàmm yéen ñëpp.
Amiin.
Te yéen soppeewu 10 000 problème, Yàlla na Yàlla gën a dëgëral seen diggante ak seen fans bi.
Waaw, Mame Makhtar, yow maa ngi lay ñaanal Yàlla.
Incha Allah.
Père, gën naa la bëgg te gën naa la jàpp.
Jërëjëf.
Man wax ma sax membre sax, xoolal Jamra, mais man maay xool, maay doomu Jamra boobu.
Carrément.
Waaw, ku laal Maa ngi si biir parce que diine l'islam la quoi.
Yaa ngi ci bureau bi. Ci bureau bi nga Dëgg la.
Na ñii ànd, ñee ànd.
Ngoog.
Na góor jigéen ànd, Yàlla jigéen wax ji, na franc-maçon yi ànd, na sàcc yi ànd, na ñeneen ñeen, na jullit yi ànd quoi. Waaw, parce que allahu rabbi wa wal quranu kitaabul karimun seydina Muhammad wa islaamu diine. Ñun ñu bëgg diine l'islam, bëgg jullit yi, dañ war a nekk benn doole.
Te gis nga li nga wax.
Barke alxuraanu karim mooy dëgg.
Daf may fàttali benn baat bu Seydou Ibou Sakho waxoon, te dégg naa sëñ Abdou Lahad baamtuwaat ko. Nee na àdduna bi li muy bari ay parti politique, ay syndicat, ay dëkk, ay nangam. Nee na ñaari camp la: Hizbullah ñi ànd ak Yàlla ak Hizbu seytaan.
Bu kese Barke al jeex na tàkk.
Kii nag Hizbullah la féete. Ah, nu may def, du ma fasanteeg moom ko.
Amul sonn. Mais Serigne Touba wax na ko waa ji Ku ànd ak sëñ bi waaw foo jëm, mun ko àjjana.
Ngok. Jeex na tàkk.
Mais ku ànd ak Iblis foo jëm?
Ah.
Safara. Amul lii.
Sans escale, direct.
Jërëjëf, ñu ngi ziar, macha Allah.
Moo ñeel mariage rek dañ koy jeexalee ak basu Nabou Dash mi nga xamante ni moom tamit daal dina déggaat Al Khayri. Ba tax na sax moom ci réseaux sociaux yi dañ koy daal di tooñ rek, di ko wax ni que c'est la quatrième fois muy dégg Al Khayri. Waaye nag moom moomee daal di leen tontu gannaaw am na ci ñoo xamante ni dañuy daal di def ay commentaires yu négatif. Ci noonee moom lu mu leen xamal rek moom moo lii, moom dafay sant Yàlla bu baax gannaaw bu mu déggee Al Khayri. Waaye tamit am na ci ñoo xamante ni ñoom musuñu ko dégg. Kon nag même bu fekkee ni que c'est la quatrième fois mu koy dégg tamit, day sant Yàlla bu baax. Sama ex jëkkër moo gën fuuf sama ex copain. Ba tax na daal dina xamle rek ni que ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy critiquer ak li ni mel, soxor dong moo leen jàpp.
Avec vous, mes bonheurs, mes malheurs, Yàlla na yeex samay bés, lépp lu ma am yéena ma ko gënal. Lu dëgg li ma daan wax rek, jigéen daal boo gëmee sa bopp, fonk sa liggéey, fonk sa bopp, am personnalité, am dignité, am classe, am prestance, dangay toog sa kër ndey ba ju góor fekk la fa, takk la, def la soxna. Waaw nag, ñiy wax ñoo ngi wax ba tey, ñi jëf ñoo ngi jëf ba tey, waaye góor ñaa ngi gore ba tey, jigéen ñaa ngi baax ba tey. Waaw, te kenn lambut, kenn lambut ku defaru jar. Lii laa wax ba may def sama TikTok naan Xaadim man la bëgg, Xaadim Faal man la bëgg, bu ko neexee am benn, bu ko neexee am ñaar. Lii la Yàlla dogal, ñaareel. Waaw, ndax samay feem tubaar fakàlla, macha Allah, mënumaa nekk aawa ñaareel, xaritu jëkkëram dara yëngut, takk ma takk bu sedd, takkuma takk suuf, takkuma takku nëbbatu, takk kaw la. Ñëpp fekkee, nëpp gis nañ ko, imaam bi xutba na, nëpp xam nañ ko, mbongoo nañu. Jàmm ak salaam. Jigéen da ngay gëm sa bopp, fonk sa liggéey, Xam li nga bëgg, tey say tànk, góor fekk la teral la, takk la yi ngalam muy benn, ñaar, ñett, nga takku ba dëgër. Gis nga ko nii di bokk sa ci jàmm. Waaw, daf sa arsenalu cuuraay, ndax damaa fas yéene seetu. Waaw, def sa arsenalu cuuraay. Lii mooy entre, reste encore, ne t'en va pas, que pasa, why not, I love you, dis-moi tout, je t'aime, au bureau, avant le bureau, après le bureau, oh là là, dang ma lew. Yii de laa def. Ñaareel xëytu jëkkëram. Dédicace à toutes les ñaareel. Waaw, je vous embrasse, je vous aime très fort. Donc damay oh là là, donc damay kontaan vraiment ci seen message, ci lépp. Et comme xam ngeen ni que man du ma def dara sans vous dire, je ne fais rien sans dire à ma page. Voilà, donc Yàlla def na ci sutura ba sëy bi am na ci jàmm ak salaam. Voilà, donc madame Fall lay doon. Waaw, chéri Fall Ndiaga Yaar, ñaareel xëytu jëkkëram. Waaw, nekkul nag la femme du PDG, le DG mari DG, DG mari de la PDG. Waaw, le mari de la boss, c'est moi la boss. Donc c'est le mari de la boss, ndax man maay PDG, mu nekk sama DG. Ma ne ko roppet. Waaw, ndax dañuy xëy lundi di gisante, mardi di gisante, mercredi di gisante, jeudi di gisante, vendredi, samedi, dimanche. Ma ne ko kaay, mënunoo xëy di gisante, sama xol bi di am amour. Ma ne déet, mag du fo, te ku am personnalité, am classe ni man duma fo. Kaay nga répondre papa et maman, def ma sa jabar. Nii la Yàlla dogal, nii la Yàlla dogal, dara yëngut. Waaw, nii de laa def nii.
Internetu Feeling Dakar, cant ak ngërëm ñeel na leen. Lii lañ leen andiloon ci ay actualité yoo xamante ni moo gënoon a fës ci biir semaine bi. Ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje la semaine prochaine ak yeneen i actualité. Waaye nag bu leen fàttee abonné ci chaîne bi di Feeling Dakar TV, bës ci cloche de notification bi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.